Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di leen nuyu yéen waa Salam Vision, di leen jéggulu it ndax semaine yi yëpp ñoo ngi leen di woo. Saay suñ leen woowee bu ngeen ñëwee fekk ñu jàpp, ba tey ji dañoo jàpp. Tey nag moom ñëwewuñ leen a bàyyi ngeen di dem te waxuñu ak yéen. Ñoo ngi nuyu Sénégal gépp, di nuyu waa Gossas gépp, di yëkkati waat suñu kàddu niñ koy defee ci anam yu jot, di ko yëkkatee it ci cadre politique. Cadre politique bi nag, li may fàttali léeg-léeg ñi nga xam ne ñoo ngi lay doog a gis, di leen wax ni liñ ci tax a dugg yàgg na, ndax xalaat nañ ni jamono ji ñuy wàcce Abdou Diouf booba ñun mandataire lañu woon. Kon nag mi ngi bëgg a yàgg ñuy dox ba jamono yii. Liñ ci jublu nag mooy luy defar réew mi ak luy defar suñu gox muy Gossas, niñ koy waxee chaque jour. Kon nag ñoo ngi wax ne leen bi ñuy wàcc élection yi di élection locale yi, bëggoon nañoo doon candidat ñun waa li ñu bokk moo ñu boole. Xëy na nag am na yu bari yu nekk ci biir yoo xam ni du neex a expliquer, ba tax na dugaluñu suñu candidature. Kon nag taxul it ñu rocc suñu loxo. Kon ñuy wax ñëpp nag ñu leen incha allah nuñ ko waaje woon rek tey la wàllu gën a aay. Ñuy tàllal loxo ñëpp nag, muy département bi, ñi nga xamante ne dañoo nekk ci di wut, ñu ngi leen di tàllal loxo, leen wax ni suñu nopp ak suñu xel mi ngi ci ñoom, di leen déglu itam. Li may wax nag, fii Sénégal tollu, kuy boroom xam-xam wala ngay boroom gis-gis wala nga am benn xalaat, li réew mi jànkoonteel ñun ñëpp ñoo ko xam, muy ay jafe-jafe ak ay tiis ak ay naqar ak yu bari yoo xam ni ku ci nekk ci suñu bopp teg nga ci sa bopp sa bët. Réew mi neex na nag, du luñ ñuy xalaatal, du luñ ñuy wax, lu ñu teg suñu bët la di ko dund. Nit nag su tegee dara bëtam di ko dund, du bokk ak luñ ko wootee. Kon ñun ndaw ñi nag jot na fi mu toll ñu jëlal suñu bopp suñuy matuwaay. Ci lan mooy tënk gu yàgg gi dafa yàgg, te tënk googu nag war nañoo tënkër ci suñu bopp ngir xool loo xam ni moo ñu mën a jariñ, ñu jéem caa jëm. Ndax olof day wax ni ku jëlu 50 at gisoo bunt, biddanti war na la. Soo biddantiwul nag, sa confiance wala say xalaat moo lay bëgg a nax. Kon nag ñoo ngi soññi ñëpp ni leen ñu ginnaaw ba ñu bindoo ba noppi jël seeni carte, ñu waajal bu baax, xool fan lañu bëgg a jëmee réew mi, fan lañu bëgg a jëmee suñu gox muy Gossas. Gossas nag li fi nekk ñëpp fi teg seen bët. Li may wax ni Sénégal doxul, du lu ñuy wax, du lu ñuy xalaat, lu ñu gis la. Mais Gossas doxul, du lu ñuy wax, du lu ñuy xalaat, lu ñu teg suñu bët la. Mbir nag boo ci tegee bët te war ko mën a jubbantil sa bopp, yaay jël say matuwaay. Li may wax nag mooy li gën a jafe ci àddina moo yor loo xamul lu tax mu tege ci say loxo. Ku Yàlla nar a dimbali nag, su amee la koy sàmm ba du yàqoo ci yow, di nga ko xam ba doo ko def. Mais soo yoree loo xam loo xamul lu tax mu tege ci say loxo, bala caa génn da nga ci def musiba mu ñëpp teg seen bët, mu jural la gàcce goo dul fàtte ba ba ngay dee. Kon nag muy élection locale yi muy 2024, nañ ko waajal bu baax a baax. Waaj gi nag mooy ku ci nekk li ngay dund di ko yëg, yaa ko xamal sa bopp. Kon nag niñ leen ko rafetal te ñaan jàmm, ñu dugg ci élection yeeg jàmm, génn ci ak jàmm. Ñun nag du ñu ko yàq, dañuy gis li ñu war a wax rek wax ko. Ñi nga xam ne nag ñoom ñuy dégg te ñu bokk xalaat, bokk gis-gis ci réew mi, bokk bëgg a defar, ñooñu dañu leen di wax ni leen ci yoon wi la ñu nekk. Ñi nga xam ne it nag dañoo nekk ci beneen safaan bi nga xam ne soo yëkkatee kàddu dañuy dal ci sa kaw di wax lu ñaaw ak di ko def, loolu liñ ci dégg dootuñu ko ci dégg. Kon nag wet googu ragaluñu ci.
Ndax réew mi dañ cee war a wax, ndax dama naan damay wax ni Sëriñ Mbay Lo sama maam, guerre 14-18 ba 81 personnes la jëloon boole ci ay doomam, jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jox ko sëñ Touba, ñu dem ca. Kon nag ginnaaw foofa la ñu defoon intervention ngir bëgg réew mi am jàmm, defe naa ne ku bokk ci moom waroo ragal lu bare bari, ndax bu guerre jotoon buñ la yebalee da ngay comme nag fi ñu bokk dañ fee war a wax. Kon ñun loolu amuñu ci lu ñuy tiit, amuñu ci lu ñuy ragal, dañ koy rafetal nag. Ku bëgg a yëkkati kàddu itam ngir jëmee ci ñun, jëluñu suñu bopp rek jàpp ni bu ñu yëkkatee kàddu kenn warta wax ci ñun. Ñun dootuñu dégg ci politique lu ñu déggul woon, ndax dañ cee yàgg. Ku doon mandataire ci ba ñuy wàcce Abdou Diouf, nga jaar fi wàcce Ablaye Wade, jaar fi ci yeneen ak yeneen, dégg lu ne, kon am na loo xamante ni dootoo ko tiit, dootoo ko ragal. Kon nag koo xamante ni itam da ngaa jàpp ni war ngaa mën a yëkkati kàddu tontu ñu wala nga wax ci ñun, loolu moom ubbil nañ la bunt yi, ubbil nañ la lépp. Ndax dafa am cadre boo xamante ni soo fa xasee tàbbi di yëkkati kàddu, invité lu baree bari ni dana jóg ñëw ci yow. Kon la loolu ñoo ngi ciy bàyyi xel. Lii ñu def nag du suñu temps moo ñu ko may, mais dañoo bëgg a tàmbali, ndax dañoo bëgg semaine bu jot ñu génne benn live wax li nga xamante ni moom la ñu gis, wax fi réew mi toll, wax li ñu bëgg ci réew mi, wax li ñu bëgg ci Gossas. Ndax booba ba léegi ñu bari ñu ngi may déglu pour ma yëkkati kàddu, defe ni damaa bàyyi. Déedéet, du ma bàyyi. Gossas moom fekk sama ruu mi ngi fi, ma yëkkati kàddu di ci wax. Ba bërki démb ñoo ngi waxtaan ci garage bi nga xam ne ñoo ngi ñu koy defal. May ñaan Gossas gépp nag, ku ci nekk na dox ak sa tànk ñëw ci garage bi, xool ko, xool xur wi fi nekk, xool kàdd gi, xool garab yi nga xam ne mënoon nañ koo peron lépp ba mu daj, oto yi bu ñu ñëwee gaare fa, mais defuñu ko. May ñaan nag saa suñ koy inauguré na Gossas gépp ñëw xool ko ba xam lii Gossas mérité na ko wala déet. Lu am solo la. Ñu xoolit abattoir boo xamante ne waroon nañ koo am fa ñuy reyee ay xar, ñu dem xool ko, wala ay nag, ñu xool ba xam Gossas mérité na loolu. Ñu xool suñu hôpital bi nga xam ni accueil bi boo yoree malade, oto bi nga yor du mën a dugg ci biir, ci bunt bi lay taxaw, ñu puus benn sar yooyu ñëw, yow malade bi dañ lay jagat ngir teg la ci kaw. Kon nag ñu xool yu mel noonu, ñëpp di ko jàmbat. Nit ñi nag seen kàddu eggul, du ñëpp la seen kàddu ñoo mën a yëkkati kàddu di wax. Am nañu ko Yàlla natoo, nattu la ci ñun. Mais nag lépp loo xamante ni ñoo ngi bokk di ko dund ci Gossas, di ci teg suñu bët, fas yéene nañoo yëkkati kàddu wax ci loola. Gossas nag defe naa ni boo ci duggee waroon nañ ko gën a nettoyer, waaye waroon nañ ko gën a defar, ndax ay birig ngay gis muy taxawaalu ci mbedd mi, ay poftan nga ciy gis. Suñu wàqee caniveau yi, wàqit bi, au lieu kon ñu jël mbalit moomu dem sànni ji ko, fa la ñu koy bàyyiwaat bu mu dugg ci caniveau wala mu wesaaroo ci dëkk bi. Kon nag defe naa ni defar ab dëkk du bale ay tali rek. Defar ab dëkk mooy da ngay defar dëkk bi bu ku nekk ci dëkk bi gis ko. Loolu nag moo doonoon suñu bëgg-bëgg, moo doonoon suñu engagement, moo taxoon ñuy dugg ci politique. Kon nag loolu suñuy yëkkati kàddu itam dinañ ko yëkkati. Liñ ci war a wax lu yaatu la. Hôpital bi digganteem ak tëli bi dinaa ko wax bis bu jot. Suuf si fi nekk di sonal malade yi, lu waroon na dañ la pawaas lañ ko waroon def. La ca desin mooy hôpital bi li ko wër dafa lëndëm, garage bi li ko wër dafa lëndëm. Te defe naa ni bu ñu sampee ay làmp ba ni Gossas làmp manqué wu fi, suñu bàyyee loolu am na lu rëy lu ñu bàyyi. Kon nag yu mel noonu nga xamante ni yu nekk ci dëkk bi la, ñu war a taxaw def ko, war a jël engagement def ko. Chaque jour suñuy yëkkati suñu kàddu dinañ ko yëkkati jëme foofu. Kon nag Gossas li koy defar mooy am taxawaay. Waaye Gossas ay SMS message yoru ko, ay waral lijjanti dara dem ñu jox la 200 000 wala ñu jox la 150 000 yoru ko. Ndax nit su defee ci xelam ni mën naa am xaalis wala teraanga wala lépp lu mu bëgg te du ci sonn, du liggéey, def loo ko lu la neex day yomb, ndax su boobaa dootul am lu muy bañ. Kon nag ñun Gossas war nañoo am lu ñuy bañ, ñun Sénégal war nañoo am lu ñuy bañ. Ndax yi nag dafa yàgg, ndax nag ku ci bëgg a bijaa war ngaa xoolaat sa bopp, xool bu baax a baax fi ngay teg sa tànk.
Jot nañu sensé lu bari, jot nañu ñu xool nan lañuy defaree dëkk bi, ndax dëkk ci ay nax mëneesu ko. Te nag waa ku nite doo nangu nit di la def escalier di jaar ci sa kaw di jariñu, yow ngay toroxal nit. Waruñu ko ruse nit, waruñu ko ragale nit. Ragal nit ba nga xamante ne da ngay nekk ci ay coono di ko dund, moom mu nekk ci donkaasi gi di ko dund, nga ne da nga ko rus wala da nga ko ragal bay nekk ci ay coono, mu nekk ci ay donkaasi gi nga di ko dund, ñu di la ko naxe, loolu dafa jeex. Nañuy jël suñuy matuwaay, jël suñuy engagement. Gossas rek mooy benn dëkk boo xam ni doo gis mukk nit ñi àndandoo jël décision marché leen ngir jariñ dëkk ba. La ko def nag mooy day am ñu rocce ko ca suuf ngir wut lu ñu jariñoo, mooy tax loolu du mën a taxaw. Moo tax nag li ñu bëgg, feek ñu ngi bëgg Gossas jëm kanam te yéenante wuñu jàmm, xiiroo beeg ŋaayoo bi bàyyiwuñu ko di boddante far, ñëpp xam nañ ko. Mais nag gis nañ fi lu ne, am na ñeneen ñu fi am na ñaar ñu fi nekkoon ñoo xamante ni ca la ñu njëkke woon, nit ñi xiiroo ko ŋaayoo ba relation yi nga xamante ni sax dañ ko amoon bëgg a yàqu. Loolu kenn waru koo jar. Kenn ku war a jar nga sa nawle boo nekkal ci dëkk bi ngir lu ko defaral wala ragal ko wala bëgg lu ko neex ba tax ngay xiiroo sa ŋaay, xiiroo ko ŋaayoo ba bu nit xewlee doo fa teg sa tàng, ba bo nit da ngay gis sa nawle di ko sajj xef, loolu ku ko jar amul. Te suñu doxee tuuti ñu gis ko. Ñun ba ñuy doog a tàmbali dégg nañu lu ne, ñu di ñu sajj xef. Ba élection yi passé am na ñoo xamante ne ñu ngi doon yëkkati kàddu yu ñaaw di ñu ko wax ak di ñu jëm a sajj xef. Am nañu ndam ca ñoom, ndax la taxoon ñu di ko def bàyyi nañ ko, te mujj nañu jàmmaarloo ñi taxoon ñu di ko def. Keroog bi fi Mbaye Badiane nekkee, ma ànd ak kii fi nekk tey, ñun dugg ci élection yi, lu ma ci déggul amul. Ña ko doon wax bàyyi nañu Mbaye Badiane ñëw ci moom. Kon nag ki nga xamante ni moom amul benn vision bu dul fu jekk mu dem, kooku boo dee borom xel wala ngay borom xalaat doo sombi yoon woo xamante ni danga caa bëgg a jaar ngir bëgg a jariñ di dégg ay waxam tax ngay dellu gannaaw. Basang yi ñu yàgg bëgg a def nag, nga xamante ni dañ ñuy def basang ngir di ñu lal di ñu toogee, loolu dafa war a jeex. Fii borom xel a fi nekk, boromi xalaat a fi nekk, ñu am vision fi nekk, te question de principe la fi mu toll pour defar Sénégal, pour defar Gossas. Bu ñu kenn gëmloo nag naan li ci élection yi locale yii mooy dem 2024, loolu bokkuñu. Na ko na ñëpp dugg ci seen bopp, loolu message boobu na ko ñëpp jàllale. 2024 ak élection yi bokkuñu dara, te loolu buñ ca eggee ña ko séq danañ xam loolu. Kon nag ñu ngi soññi ñëpp, di jéggulu ci guddi gi, di siyaare ñëpp, di tàllal loxo ñëpp, di leen wax ni fañ tegoon suñ tànk teggiwuñ ko. Suñ ñu gëjee gis liggéey bi ñu nekk tax, ndax wax ci média yombul, jot gi du ko maye, temps bi du ko maye. Waaye incha allah pour ñu gën koo yaatal ci yeneen i dëkk, wax nañ ci ñi ci war a waxtaanal ba noppi, ba nga xamante ni suñu leen soxlaa dinañ jóg ñoom it ñëw fii ci yeneen i organe de presse yoo xam ni incha allah waxtaan nañ ba noppi. Kon nag tey jii ci Salam Vision la ñu dalaloon semaine bi yëpp. Suñ leen wooyee bu ñu ñëwee dañ naan leen amuñu jot. Tey jii comme am nañu jot gu ndaw rek, ñoom sax bi ñu ñëwee dañoo fekk ma xat, moo tax mu bëgg waxtaan ak ñoom kàddu yi ñu yëkkatee gum ko en attendant. Su ko defee nag semaine bu jot ñu gën koo yaatal. Di sant itam fi ñu jot a jaar ci yeneen organes yi nga xamante ne ñoo ngi doon waxtaan ak ñoom ci jamono yële. Ñoo ngi sant ñëpp, di tàllal loxo ñëpp. Yéen waa Salam Vision ñoo ngi leen di gërëm. Bu ngeen amee kàddu yu ngeen di yëkkati, ngeen laaj ñu tontu leen. Su ngeen ko amul itam kon ñu santante ba semaine bii di ñëw incha allah. Baax mbaa leer na?
Waaw, leer na.